Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekku. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ñaari ponk. Ci góor gi nga xam ne daan wuyoo ci turu Mouhamadou Gueye te dëkkoon ca dëkk ba la ñuy wax Kër Mati, Kër Mbay Mati, te wàcc liggéey barki démb, ñu ne ci bin ko yóbboo ci kaso bi, ginnaaw ba dafa jële ay wéradi ba demoon ci hôpital, fa la faatoo. Ay atam toll woon ci 83 ans, mu doon lu mage lool. Beneen bi ci des, dinaa wax tuuti ci Bassirou Diomaye, ci ministre de conseil yi muy fal. Ma tànnal ko benn ministre conseil bu mu war a fal, boo xamante ni sama coobare bopp la nag. Dama jàpp na rek xañ na dina ko man, te xañ na ñu ci bari dinañ ànd ak man ci jàpp ne dina ko man, ci xereñam, ci xam bu baax sénégalais yi. Bu dee ci wàllu li nga xam ne moo am nii, lu xaw a kiimaane la, ndax kaso yi fan yi yéen a ngi dégg ñu bari dañuy wax ne ci kaso bi lan gaañoo, wala après dañoo nekkoon ci kaso bi feebar dem hôpital, daanaka fa lan gaañoo, wala ci kaso bi lan jële feebar yu mel noonu. Nag jàpp naa ne waxtaane ci ñun ñi nga xam ne ay sénégalais lan wàññiwul dara. Bu nu jëlee cas bu mel ni ku mel ni soxna si nga xam ne ndeysaan fi ñu toll député la, muy soxna Amy Dia, yal na ko Yàlla dolli ak wér. Ku nekk xam na ne ginnaaw bi mu jógee ci biir kaso bi, wax na ne ci la jëlee diabetes, ci la jëlee feebar ba Yàlla def ci xañ na mi ngi amaat tuuti ak féexte di dab àddunaam. Waaye ànd ak loola lépp, dab sa àdduna ak wér a ko ëpp solo, ndax ku nekk xam na ne bu demee ba jóge ci kaso bi ñu def ko mu nekk député, loola ku nekk xam na ne ñi ngi koy jéem a silencé ak di ko jéem a récupéré waat, delloosiwaat. Waaye ànd ak loola lépp, lu mu mën a am ci àdduna, maanaam lu mu fi mën a am, ak wér a ko gën. Te ku nekk xam na ne ñàkk nag wéram ci biir jamono boobu. Loola nag ñu wax ne nanu ko moytu ci biir kii barab yi. Ñi jóge ci barab yi kaso yi yépp, ku ca dem rek da ngay wax ne situation yi ni nekk ci sunu kaso yi metti na. Loola nag responsable yi mooy sunu autorité yi. Autorité yi nan bàyyiwaat xel ñiy dem ci kaso yi, ndax Ibrahima Gueye ne leer mi, yaakaar naa mas wax na ko fi, wax na ko ba sonn ne Ousmane Sonko wala Jomaay dafa war a xëy benn guddi mu dem ca fële nga xam ne mooy kaso ya, mu xool leen. Tuddoon na ci ay sàmbur sax ne sàmbur yooyu moom na dem mu contrôler ko, ay nit a nga fay dund dund yu metti. Loola nag wax dëgg si Yàlla, jàpp naa ne doonut loo xamante ni lu gën la, te yu mel nii day dem ba indil gàkk. Te nit koo xam bi mu fiy jógee di dem ca kaso ba dafa wéroon, dem kaso dong daanaka rek xaw naa doon tuuti ak wéradi. Doon dem kaso rek ci gor xaw naa dem wéradi, do xaw naa doon wéradi. Rawatina nag benn amaana dañ laa tooñ sax, ndax gis ngeen ba tàyyi ñu tëj nit ci kaso mu am fa nangami at, ñu dikk ne ko defoo dara. Loolu jàpp nan ne ñu bari ñi ngi waxe tamit nañuy gaawal atte bi, nañuy gaawal atte bi, tëj nit bàyyi ko fa, def ko fa nangam, mu nekk fa nangami at yoo xam ne kenn xamul, ñu jëkk ci kii ko. Ak man benn baat bi ñuy wax garde à vue, garde à vue dama xamul ne garde à vue mooy dañ ko fay garde giiru dundam lañ ci bëgg a wala garde à vue dama dégg ñu koy wax, dama xamul, dama comprendre baat bi wala déet. Waaye jàpp ma ne xam naa yooyu yëpp ay laaj la daal, ginnaaw xam-xam bi maîtriser wu ci, waaye ak lu mën a am, ñu nit na ni bàyyi teel di yóbbu kaso. Kaso du bérébu jullit, du bérébu gor. Du ma bëgg waa wax du bérébu jullit sax, ndax kaso moom ñaara fay dem wala ñett, mooy ki juum, kooku xañ mën naa am kaso, mën na faa dem ndax njuumte ma ko fa yóbbu, ak ki nga xam ne dafa tooñ.
Ak ki nga xam ne sax mën naa am dañ koo tooñ yóbbu ko fa, ndax yooyu yëpp da ci am. Ak ki nga xam ne dafa xamul. Ndax lii ñàkk xam gi day am. Ndax man tey lu mel ni lii ñu jàppe Moustapha Diakhaté, mu ne aw askan wu alkoog nangam, man loolu wax dëgg Yàlla xaw ma ne woon loi bi da koy kii. Moo tax xam ngi nii baax na, xam ngi baax na. Waaye ànd ak lu mën a am rek, mag mu toll nii ñu yóbbu ko ca kaso ba, jàpp naa ne mag mu toll nii am na feneen fu mu gën a yeyoo fu dut kaso. Dëgg la nag, yenn saa yi ñu jël nit yóbbu ko kaso, fekk sécurité am lañ fay gën a màndu. Waaye nag na fekk mu nekk fa nekkin woo xam mag mu toll nii ku nekk xam na ne mag la moom. Jàpp naa ne ak jigéen joo xam ne dafa ëmb, coro nu mu tuddati, coro mi yaakaar naa demoon na kaso bi ñu tolloo diggante. Toujours daf koy xalaat mu koy metti. Waaye ànd ak lu mën a am rek, jàpp naa ne jigéen ñooñu te comme fi ñu toll am nañ ay lami bracelet yu ñuy takkal nit ñi, am na ci ñoo xamante ni mën nañ leen ko takkal. Ndax jàpp naa ne mag mu toll ci 80 ans, goo ma ne dina génn Sénégal naa day dem fenn. Jigéen ji nga xam ne dafa ëmb toll ci diggante yi, jàpp naa ne am na nu muy kii. Dëgg la nag li ma waxoon léegi, yenn saa yi garde la kaso, mais na doon situation bu baax, ndax parce que situation yi du ni ñuy traité ñëpp la ñuy traité ñëpp, ndax parce que politiciens yi gënuñu nit ñi, te buñ demee kaso dañ leen di yóbbul ay appartement, indi leen télé, indi leen ay clim, def leen fu normal, te defuñu dara. Mag mu toll nii ak ñeneen ak ñeneen ñoo leen gën a kii. Kon kaso bi nan ci yemale nit ñi, nan ci yemale nit ñi. Amul kii dafa kii wala kii dafa nangam wala kii dafa nangam, kii politicien la, kii nangam. Politicien mooy kan? Fu imaam dem ñu yóbbu ko fa, jàngaleb alxuraan dem ñu yóbbu ko fa, nangam ñu dem ñu ne dañ fay beral kii moo ab politicien la moom, kon dañ koy defal lii. Loolu kenn xamul lu mu doon. Nan yemale nit ñi. Am réew dañuy yemale nit ñi ci àtte. Feek maandu wunu ci àtte yi, maandu wunu ci ni ñuy traité nit ñi, yii yëpp day am. Kon nanu maandu ci yooyu te nu xool bu baax a baax di contrôler nit ñi, ndax foofee ñu nekk am na ñoom seen santé. Nit ki duggee kaso rek daanaka santeem tàmbali naa wàññi ku duggee kaso rek santeem tàmbali naa wàññi. Kon daal loolu bëgg nañ ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax yi daal wax dëgg Yàlla yu xaw a tiis la ci nga koy dégg ci sa biiram réew. Xabaar yu metti lay doon. Waaw, nit ñi tamit bu njëkk dañ daan def bu police bu fa ay nit dikkee ñu ne leen dellu leen ngeen waxtaan, yéen ay mbokk ngeen, wala dellu leen ngeen waxtaanaat, wala dem leen ci imam ba, dem leen ci kilifa diine ga, dem leen ca nangam. Mais une deux ñu ne pelante ko yóbbu ko kaso. Léegi sax da ngay gis ñu toog ñoo xamante ni seen yoon nekkul ci kii, ñu ne lii kii ko wax daa war a dem kaso, ki ko war a daa war a waaye ñi. Kon léegi suñu autorités yi ñin fi bàyyi ngir ñuy contrôler loolu, ñooñu lan lañ fiy jariñ? Bu fekkee lii kii doon wax, Amin Aïssata Tall Sall doon wax, bu nu xasee wax dara rek nit ñi mel ni ñoom ay juriste lan, xaw ma nu mu ko waxee, ay avocat lan, lu nekk ñu bëgg ca indi xam-xam, diw nañ ko yóbbu kaso, diw nangam, te ñoom xamuñu ci li ñuy wax dara. Nit ñi na ku nekk na maandu di xam ca la nga yem, nga xam la nga xam nga yem ca. Waaye nag yërmande moom nan ko nit ñëpp sàkku. Yóbbul diw kaso tey, paa bi ñu yóbbuwoon kaso tey mu faatu, ki ko yóbbuwoon kaso ban njariñ la amati? Ki faatu na. Dëgg la nag, nit ñi dañoo war, kenn civil du fajal boppam moroomam, du fajal boppam, mais nag yu ci bari nañ ciy dawal yërmande di bàyyi Yàlla. Gis nga nit néew na lool, dëgg la ñu kii la, mais tooñ nit mucc fii mucc fële yombul, yombul, yombul. Xam nga nit ñi tamit nañ jéem di xool doylu te jéem a xam ne xam nga jóge fii di daw ngir sam réew, ngir nangam, dem ba xajatoo sam réew ndax ay njombe yoo fa def. Loolu it nan koy seet. Adduna bi jarul dara, dund gi guddut de, dund gi guddut de. Léegi ñu taxaw foofu. Beneen bi ci des, dama gis ne président Bassirou Diomaye day fal ay ministre de conseil. Ma bëgg koo tegtal Sanjoogu. Sanjoogu mi li tax ma wax ne dañ ko war a def ministre de conseil, daf ko yeeyoo. Benn, Sanjoogu xam na culture Sénégal. Li ci des it xam na nit ñi, jeexitalu nit ñi. Jàpp naa ne président kenn du ko wax, waaye président li Sanjoogu xam ci nit ñi, ci dundinu nit ñi, gëw mën a xam na ko. Dëgg la, xam na gone la, am na yu, mais saa yàgg na ci benn bi ci des it yàgg na ci communication, xam na ci dara. Communication bi gën a gën a gën a garaaw, gën a doon communication boo xamante nit ki nga xool nit action am, nga jël jëmmi diw sàngam teg ko fa. Diw mooma bu dikkoon, ñi ko xam ñépp xam na ne action bi réaction bi lay def.
Tey xoolal Madické Niang ni ko Sa Ndiogou di imité. Nga xam ne tey ni mu koy imité, même bu action amee noonu la sa noonu la, même bu action boo xamante ni Madické defagu ca benn réaction, bu dikkee, bu Sa Ndiogou defee réaction, bu dikkee noonu lay def. Même bu fa dikkut woon it noonu lay def. Ndax xam nañ ko, nit da ngay xam na loolu nag mënut paase nga xam nit ki. Nit mënut dem nga dem ba xam. Xam nga yenn saa yi ñu ne la diw sàngam na jël kàddu ci turu mbooloo mi. Xam nga loolu lu jafe la, mais yenn saa yi nga gis koo xamante ni li tax mbooloo mi jox ko kàddoom xam nañ ko, xam na jeexitalu nit ñi, xam na nit ñi donte version yu wuute na, mais xam na li ëpp ci nit ñi ak njëriñal ñii muy jël seen kàddu, lii mooy seen njëriñ. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Am na koo xam da nga ko naa jëlal sa kàddu ci turu mbooloo mi, mu jël kàddu ci turu boppam. Maanaam moom buy wax boppam lay waxal, xalaatu boppam nangam. Mais nag loolu moo tax Sa Ndiogou mi da ngay xool benn analyse bu dikk nga naa tey fan la saa di jaar, fan lay jaar tey ba rëcc. Waaye saa bu analyser ba noppi dina jël ñaar, dina jël nit ki ci boppam profilam, waaye dina jël tamit action bi am nan lañ ko waroon a tere. Moo tax ma jàpp ne Sa Ndiogou wax dëgg Yàlla ak lim daj ci procès bi tamit nag, procès bi bu fekkee rek procès bi ku ci am maanaa wala ku ci am benn kii rek war na laa jël. Sa Ndiogou war nañ ko def ministre conseil. Cheikh Omar Diagne dëgg la, Cheikh Omar Diagne lan la gën a xam Sa Ndiogou ci réew mi? Bu dee xalaat bu xóot ba noppi xóotal ko, xel mu yaatu ba noppi xóotal am xelam, Sa Ndiogou ko gën a def. Bu dee ci wàllu njàng xañ na mën naa am, mën na noo wute, mais njàng du mbir mi, affaire njàng surtout ministre conseil. Xañ na nag ministre bi lay jël ca la nga jàng mën na la caa jël conseil, mais nag bu dee ci wàllu xel ak xel mu xóot ak xalaat, te lii fi mu toll Sa Ndiogou dafa tàmbalee ci niveau bu tuuti bi, maanaam xam nit ñi ci ñi gën a tuuti. Su ma ko doon wax, ñiy dugg sareet, ñiy dugg car rapide, ñiy dugg taxi yi, ñii kii ak ñi nga xam ne dañuy yor seeni oto vitrine tent bi weer yi, ñooñu ñëpp Sa Ndiogou dafa mën a def analyse ci ñoom. Maire yi dem ci marché beeg ñi góorgóorloog ñi nekk ci kii, ndax parce que boo xoolee tey lu mel ni ministère commerce bi yëkkati woon ay affaire fëgg jaay ak yooyu, bu fekkoon ku mel ni Sa Ndiogou la ci diisool, day wax, da koy wax ne ko déedéet, loolu xaaral, bul ci yëkkateegul problème boobu. Gis nga te ayam réew yenn saa nga yëkkati benn problème boo xam dana la topp ba ca sa fin mandat. Macky Sall mi lu bari topp na ko fi mu toll bi mu doon wax sëriñ si citoyen simple lan, loolu topp na ko fii ci Touba ba daanaka jeexal mandat, topp na ko ak yeneen ak yeneen boo ko doon kii. Moo tax ma jàpp ne Tunkara mi Macky Sall jëloon na ko conseil. Tunkara lan la? Pourtant Tunkara dañuy wax professeur Tunkara ak professeur Cheikh Omar Diagne, mais dugal leen ñoom ñaar ñooñu rek, dugal leen, nga jël leen dugal leen ci diggante sa ñu dugal Sa Ndiogou ci seen diggante. Li ma wóor bu wóor, bu ëppul Sa Ndiogou, bu ëppul du yées ci ñoom, bu ëppul du yées ci domaine buñ mën a indi ñoom, buñ mën a indi ba jàpp ne rek domaine la buñ war a mën a teg ci taabal, saa am na ci xalaat. Te jàpp naa ne ku leen mën a dimbali nag ci loolu la, ku leen mën a dimbali ci loolu la, ci conseil yëpp. Bu dee ci wàllu communication xam na ko, journaliste yi di def analyse teg leen nga teg Sa Ndiogou ci seen wet. Ñii ñuy wax na dañoo génn xawma diw sàngam, béréb sàngam, béréb sàngam. Xam nga ñoom ñi ngi saboté métier moo xamante ni mu ko gën a kii dañuy wax comédien. Comédien yenn saa yi nga gis ku bëgg a xas Sa Ndiogou wala bëgg ko wàcce naa comédien la wala naa, maanaam comédien. Yonent bi sax dafa amoon ay comédien yoo xam ne dañ ko daan reetaan loo. Loolu mooy nit dëgg dëgg, nit ku mer dëgg nga xam ne force bu garaaw la dikk. Boo gisee sunu mag ñi ay kal yi nu indi woon, kal yooyu dañoo bëggoon relation yi di dugg ci biir. Xam nga ki sant Faal, ki sant Jeng, ne ko yow njangeen bi waxoo dëgg nangam, wala del ci kawam da ngay def lii nangam, wala yow ko da ngaa dikk fexe ba wax la loo xamante ni kenn ku santut noonu mun la koo wax, ndax seen relation kal. Mooy comédien bi nag dafa dikk moom it indi loolu, waaw, indi loolu. Moo tax Sa Ndiogou xoolal moo ko caam yi benn bi ñu fi defoon bi Sa Ndiogou yore rôlu Macky Sall, kee yor rôlu Ablaye Wade. Man ci laa xamee ne Macky Sall comprendre réew mi, ndax bu comprendre woon jamono yooyu Sa Ndiogou Kouthia dana leen décorer, ndax parce que loola dafa mel ni ku ci nekk dafa mel ni yaa toog rek, kenn ku ci nekk dafa mel ni yaa toog. Muy Macky Sall moo toog di wax, kii moo toog di wax, Ablaye Wade moo toog di wax. Jàpp naa jamono yooyu waroon na leen décorer même kër bu laajee nangam.
Te saa gis ngeen tey boo xoolee comédiens yi ci bari dem nañ, jeexal nañ, dem na retraite, mais xool ko moom ba léegi la gën a nekk personnalité, ba léegi la gën a am xalaat, ba léegi la ko réew mi gën a soxla. Kon lim doon def ubbil na ko porte, waaye teewut porte boobu mu ngi ko dil benn saa doo ko dégg mu wax wax joo xamante nii wax ju ñàkk fayda la dëgg. Doo ko gis mu dox doxin woowu. Jàpp naa gis ko ci ay milliers sax lu jafe la. Gis Sa Ndiogou ci ay milliers lu jafe-jafe-jafe la. Xañ na man sax du ma ko bokk nu fréquenté ak ma koy, waaye di ko gis ci télé yi, ko gis ci ay milliers yu bari yombul de. Moo tax ma jàpp ne Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko nan jël Sa Ndiogou mi ñu def ko boole ko seen ministère conseil. Am na lu mu leen mën a apporter de. Waaw, man nag damaa toog rek démb ci guddi rek, xam nga dama doon nelaw yeewu rek wax loolu, waaye ànd ak lu mu mën di doon rek xam naa ne xalaat bu jub la moom. Waaw, doonte dama doon nelaw ba yeewu rek jël ko it, xam naa ne lu leen ku leen amal njariñ la. Ku mën a jël Cheikh Omar Diagne, mën a jël ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Sa Ndiogou mi am na ko importance bi te nit ñaa ngi koy digluwaale. Xam nga nit it nga am looy def loo xam nit ñaa ngi lay bàyyi xel, loolu lu am solo la, lu am solo la. Moo tax maa ngi wax daal di def demande boo xam ne jàpp naa ne Sénégalais yëpp buñ ko defoon pétition pour ñu fal ko ministère conseil, ñu bari dañ ci d'accord. Kon ba Bassirou Diomaye, askan wi ñu ngi lay def demande pour nga fal Sa Ndiogou mu nekk ministre de conseil. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diini, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér.